Rufisquois ñëpp jàpp ni site internet boobu liggéey bu mucc ayib lay liggéey ci mim réew.
Asalaamaaleykum, mu ngi noonu mbokk yi, ñu ngi fii ci jardin public ci fii ci garage Arafat, en face de la mairie de ville de Rufisque. Ñu ngi fii tey ànd ak ki nga xamante ne moom moo fi toogal président garage bi, parce que ne waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe yi fi jot a am ci manifestation yi nga xamante ne moo jàll, xool yan jafe-jafe la si garage bi jot a am ak yan yàq-yàq la fi jot a am. Papa, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Waaw, par rapport ak jafe-jafe yi amoon ci réew mi temps yi ba réew mi yëngu, yan jafe-jafe ngeen ci jànkonteel?
Waaw, maanaam jafe-jafe yi amoon ci dëkk bi, ñu ngi koy réccu. Neexul, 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 neexul. Ndax lu tax neexul? Parce que Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Sama baay moomu ko, bàyyi kenn moomu ko. Sénégal la, suñu Sénégal la. Te li fi am dañuy ñaan mu bañati fee am. Jafe-jafe yi nag bari na, ndax yàq mi, dee yi, te loolu rek benn dee rek ëpp na. Ñu dem ne ay 10 bay 11. Garage bi nag li ci am mooy métti na, ndax ñoom lañ daan yaakaar ci am ko, amatuñ ko, parce que ñoom ñu ngi daan xaar ñiy liggéey ak ñiy dem voyage di dem di ñëw, ñëw di leen jël, ñu di leen fay, ñuy dem di yóbbu. Waaye nag comme que loolu fi mu ne nii problème bii moo indi loolu lépp. Léegi nag ñu ngi ñaan autorités yi, ñi nga xamante ne ñoo jiite ak ñi nga xamante ne ñoom lañ jiite, ñu ñaan jàmm. Jàmm gi mooy ki jiite yërëm, di jéggale tey jëllale. Ñi ñu jiite ñu xam ne kilifa da nga koy ormaal, kilifa da nga koy jox cëram, kilifa da nga koy jox wàccuwaayam. Waaw, loolu moom daal moom laa am ne fu ma ne nii moom laa amoon lu may wax daal.
Ci manifestation yéen jafe-jafe la garage bi am, amul ay yàq-yàq fii?
En fait ci garage bi fi moom amul yàq-yàq moom, alhamdulilah, moom ñun sant nañ Yàlla. Ndax ba mu commencé, ba ñuy commencé dégg affaire bi daal, le chauffeur yëpp maa ngi ko ñëpp dem toog seen kër di xaar suite bi quoi, ndax kenn xamul fan la, kenn xamul nan la. Il fallait nag ñu jéem a seet nu ñuy def, moo tax ñun ñëpp ñu delluwaatoon. Mais moom garage bi moom alhamdulilah dara yàqu fi, dara yàqu fi. Ba ñu commencé daal.
Amoon na ay jafe-jafe ci wàllu liggéey bi?
Waaw, liggéey bi moo amoon, puisque oto bu war a daw, bu war a xëy suba, war a joxe dépense, war a jënd gasoil, war a verser, nga xëy benn bés toogloo ko journée lëmm liggéeyul, perte à gagner boobu fan la koy jëlee? Fan la koy jëlee? Dafay obligé dem sant du dundee yaakaar. Xëy na peut-être Yàlla def na si alhamdulilah, teel nañ ko circonscrire, alhamdulilah. Mais moom journée boobu moom bu ne bu dëgg dëgg dee ne jaay, bu fekkee dëgg rek mooy wax, journée boobu moom journée en bas la, zéro. Xale yi nag ay xale lañ, bëgg nañ liggéey, mais nag bu fekkee da nga bëgg a liggéey te gisoo loo liggéey day metti. Waaye moom journée boobu moom xale yi moom kenn liggéeyul, journée boobu moom journée en bas la.
Marché ambulant lañ yi, ñaanuñu Yàlla mu am ci réew mi, ndax bu amee ci réew mi tamit ñun dañuy sonn, ñun néew di doole yi. Xam nga ñun boo ñu xoolee suñu yeewoo, ñun ñoo yor suñu bopp. Si lii ñuy def nii xeebuñu ko, si lañ yor suñu bopp, si lañ yor suñuy waajur, si lañ yor suñuy soxna. Yàlla na fi yem. Waaw, problème bii nii Yàlla bu mu amati Sénégal.
Mais amoon ngeen ay jafe-jafe?
Waaw, amoon nañ ay jafe-jafe, ndax toog nañ ay fan liggéeyuñu, te ñun ñoo yor suñu bopp. Ku toog ay fan foo xam ne boo xëyee li ngay liggéey si ngay añ, si ngay reer, bu weer bi dee si ngay fay, si ngay dimbali say waajur, si ngay jox sa soxna. Kon xam nga ne loolu ñun neexuñu, Yàlla bu mu fi amati nag. Waaw, di ñaanal nag Ousmane Sonko mu doon président, am naa si droit, Yàlla na jiite réew mi.
Waaw, ndaw yi nga xam te ne ñoo si ñàkk seen bakkan ak
Waaw, ñooñu ñu ngi leen di jaale tamit. Boo xoolee ay xale ñoo koy def, mais ñun ay magum jëmm lañ, ñun duñu sànni xeer, duñu sànni dara. Bu amee dañoo dugg suñu néeg tëju ba affaire yi fay, ñu ñëwaat taxawaat ñëw di liggéey. Mais Yàlla bu mu amati, ñun ay magum jëmm lañ, yor ay jabar, yor ay doom, loolu ay xale ñoo koy def, mais ñun mag ñi ñun duñ def loolu te duñ ko digal kenn.
Ban message moom ngay lancer?
Message bi may joxe mooy Macky Sall ngir Yàlla na démissionné. Waaw, Ousmane Sonko moo war a yor réew mi, loolu rek laa koy wax. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen ñu ziare yéen ñëpp. Waaw, li ma ciy sànni nag xam naa ni du bari noonu, ndaxte jafe-jafe yi moom dëkk bi métti na trop, ku nekk gis na ni mel. Bakkan yaa ngi rot, blessé yi bari na, te loolu warul suñu réew, surtout muy Sénégal. Loolu war nañ ko mën a moytu bu baax a baax, ndax ñun ñëpp benn lañ, ñoo bokk ndey ak baay, ànd takk liggéey la ñu xam ak fu nu mën a ne.
Par rapport ak manifestation yi amoon temps yi passé, yéen jafe-jafe ngeen ci am manifestation?
Waaw, manifestation yi moom yan jafe-jafe lañ ci am mooy Yàq na sunu liggéey lu bari, tardel na sunu liggéey. Mun ñu fexe ba suñuy client sax pour ñu gisee ñu ñëw liggéey ak ñun mënatul am, ndax dañuy ragal di génn. Ndax koo wax mu ne instant bii nii li xew ci dëkk bi, li xew Sénégal, kenn nangul bàyyi sa doom mu génn, ndax seen xel du dal, rawatina bitig ak marché yi ñuy toj ak bagaasu jàmbur yi di ko jël. Loolu tamit baaxul. Te ñi nga xam si dañuy daaji palaasu jàmbur yi di jël marchandise jàmbur di ko dundee ci biir kër yi, loolu tamit baaxul, ndax nekkul lu bokk ci dund aadama, doomu aadama. Waaw.
Yan message moom ngay lancé ñi koy def wala jeunes yi, jeunes yi ndaw Tëngéej?
Waaw, jeunes yi koy def, dama leen ñu lancé lu dul nañu nangoo liggéey, takku liggéey, gëm seen bopp ba kenn du leen yeb. Nit boo bañee ko la yeb, da ngay gëm sa bopp, nangoo liggéey ba foo dem loolu moom nga fay def, moom nga fay wane. Bañ a jël alalu jàmbur, bañ a def dara tooñ, ndax tooñ baaxul.
Autorité yi nekk Tëngéej, lan nga leen di wax ñu jàpp ci liggéey?
Waaw, ñooñu lu mu leen ci wax bariwul, ndax bank nañ seen loxo, jóguñu, waxuñu. Te lu mel ni bu amee ci réew, am ci dëkk ak ci ay barab bi nga xam si ni ñoom ñoo ko jiite, nekk fa di taxawu ndaw ñi, ñoom war nañoo mën a jóg ñëw di saytu, di xool ba xam ñi fi nekk yàqule nañu wala déet, ñu mën leen a xool ba xam ak nan lañ tooge ñooñu fi bàyyi. Gannaaw Yàlla, bu ñu fi toogee, ñoom ñoo ñu fi bàyyi. Waaw, kon nag bu yu mel ni bu amee ci réew mi ba jàll, war nañoo mën a ñëw saytu, ñu xool ñu quoi, ba xam ne nan lañ toogee ak lu ñu fi bàyyi ak nan la demee.
Maaleykum, ziar naa leen yéen ñëpp, ak lu Tëngéej, ñoom ñëpp ziar naa leen, muy góor muy jigéen. Dañoo sonn, barke Maam Seera Fall, dañoo sonn billaahi. Ñun ay Baay Faal lañ, dañoo nangoo liggéey. Te ku nangoo liggéey ku nekk am place. Gis nga jaamu Yàlla yi yëpp toog nii tey jii moo sim liggéey moo leen fi bàyyi. Du sàcc, du fen, du dara, du garan place, du dara. Liggéey rek moo ñu tax a jóg. Liggéey tedd kese moo ñu tax a jóg. Ku ñu jàppale nag si liggéey bi nag moo sim ñu jàppale la. Waaw, ndax ñun ay góor Yàlla lañ. Barke Mam Seera Fall, góor Yàlla lañ.
Manifestation yi xewoon temps yi passé, ba yan jafe-jafe ngeen ci am?
Waaw, sonn nañ trop, sonn nañ trop, ndax ñun duñ si bokk. Ñun dañoo weex dunq. Ndaxte foo dem tey jii moo sim ñun nga ciy fekk jaaykatu tuwa yi la ñuy wax. Waaw, ndaxte jaaykatu tuwa yi amuñu lu dul seen tuwa yi la ñu am, seen sagar yi, seen morso yi la ñu am. Waaw, dafa war a mën a neex ñu xajal ñu fenn benn espace boo xamante ni ñun nañ fi mën a nekk, toog, jaay, dalal suñu bopp. Waaw, mais tey jii moo sim ku ñu fekk fii suñu nee jógal, ñun ñëppay jóg, ñun ñëppay jóg, te fii la ñuy teddee, fa lañ jëm. Lu ñu am fii tey jii moo sim yóbbuwuñ ko fenn, suñu kër lañ koy yóbbu. Ñun ñëpp am soxna fii, ñun ñëpp am soxna.
Amoon na ay sàcc yu doon raataloo ci biir mbooloo mi di jël bagage jàmbur yi, ba bokk leen ci?
Non, ñun ñaanuñu Yàlla, ñun lii lañ am. Gis nga, am na ñeneen ñoo xam ne sax ñëwaguñu, dañoo dem jënd ji bagage, ñëwaguñu. Mais bis bu ñu ñëwoon tey jii ba fekk leen fii, nañ leen wax seen ñu leen naqari lépp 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 lañ leen naqari. Ñun daal dara naqariwuñu, dara naqariwuñu, lépp la ñun lépp neex nañu. Ñun daal suñu utuloon place rek suñu naqar deñ. Place daal moo ñu manqué, place foo xamante ne war nañ fa mën a dem pour tedd moo ñu manqué. Waaw, mais du dara.
Ban message moom ngay lancé jeunes yi nga xamante ne ñoom ñoo doon yàq, ñi di sàcc ay yëfi jàmbur ak yooyu?
Mais ñooñu seen bopp, ñooñu seen bopp quoi, ñooñu loolu la ñu yellool. Am na ñoo xamante ni lépp loo gis lu nekk, ku nekk da ngay ñëw fekkul ak lu mu yellool mu toog ci. Wala ñun dañu yel, dañoo lii la ñu yellool moo tax ñu ñëw toog ci, nga ñëw fekk ñu fii, wala dañu poser question. Mais ñooñu événement la ñuy xaar ñu yellool loolu dem su leen neex, mais luñ siy jëlee rek noonu la. Wala ndax góor Yàlla lu nekk lu tey jii moo sim góor Yàlla lu nekk mën nañ cee fekk. Góor Yàlla bu nangoo liggéey lu nekk nangoo am. Barke Mam Seera Fall bi laay walaay talaay. Asalaamaaleykum nag.